Teel ko xool nu ñu ko daal di voté ba mën a am lu ñu ca dindi, ba ñu xam également ñi nga xam ni ñoom ñoo faat doomi aadama yi nga xam ne ñàkk nañ seen ay bakkan ci manifestation yi fi jot a jaar. Te loole yaakaar naa ñi ko soxla ci Sénégalais yi bari na lool. Ca Assemblée nationale ba tey, waaye bi assemblée bu bees bi ci la ñu daal di waxtaan. Cheikh Oumar Diagne moom it nekkoon invité ca Walf TV, da ca ñëw ci ay kaddu ca Grand Place, di ab émission boo xam ni dañ koy amal ca Walf. La mu daal di xamle bokk na ci, am na ci yaakaar bu baax, dooree ko ca président ba muy ki nga xam ni mooy El Hadji Malick Ndiaye, waaye également loi ya mu jàpp ni aussi war nañ ko mën a daal di xool, ñëwaat na ci. Kon dañuy dem seeti Cheikh Oumar Diagne te ñëwaat.
Xam nga assemblée bu bees bi.
Waaw.
Président yi boo ko xoolee, du wax asseyez-vous. Xam nga du wax loolu. Naan asseyez-vous, asseyez-vous jeex na assemblée. Pape Maguette, assemblée bi.
En tout cas gis nañ ko muy seeti ñu ko jiite woon ci loolu de.
Waaw, El Malick taalibe la.
Démarche bu rafet.
Dafa di taalibe te vraiment ñu ngi koy encouragé ci démarche inclusive bii mu nekk. Man dama gëm ne assemblée bi incha allah dina soppi lu bëree bëri ci réew mi. Ndax dañoo nekk ci chantier actuellement, Pape Maguette. Chantier bi ñu nekk mooy dañoo jox un Sénégal bi nga xam ne dañ ko jël massacré ko. Un Sénégal bi nga xam ne dañ ko jël pillé ko. Un Sénégal bi nga xam ne dañ ko vandalisé. Un Sénégal bi nga xam ne on l'a violé. Dañoo jël ay ressources am yëpp dem brader ko. Jël espoiru askan tayle ko. Ba ay ndaw yu bëri gistuñ seen bopp ci réew mi. Pape Maguette, niveau wu jaaxle ak découragé bi askan bi toll. Ba ñuy ñëw ñun si at bii, si 2024 bii. Pape Maguette, ku amoon ay jumtukaay yoo ko mën a mesurer avec des enquêtes sociologiques ak socio-anthropologiques, di nga yéemu. Ndax sénégalais yi sax gëmatuñu Sénégal. Amatuñu yaakaar ni espoir au Sénégal. Ñun instant ñoo nekk ci benn double combat. Combat wu jéem a redressé waat dëkk bi. Combat wu jéem a récupéré waat ñi nga xam ne seen xaddi woon nañ Sénégal. Maanaam ñaar yi boole ko lu jafe la, Pape Maguette. Waaye exercice bu exaltante la bi nga xam ne mënuñu ñàkk def ko, ndax loolu ñu fi andee. Donc man assemblée bi xam naa ni li ñuy xaar si moom mooy ay loi yu mucc ayib yi nga xam ne loi yu inclusive, te loolu président mu ciy liggéey. Xam nga taxawal nañu assise de la justice avant assemblée bi. Woo ci activistes yi, professeur de droit yi, magistrats yi, société civile, sëriñ daara yi. Maam on avait appelé, on avait été très inclusif. Ñoom professeur Babacar Gueye ñu ngi koy nuyu. Ñoom Sidi Alpha Ndiaye, le directeur de cabinet adjoint, responsable juridique bu lépp la présidence. Mais ñoo ko doon coordonné. Sénégalais yi wax seen ay bëgg-bëgg ak lu ñuy xaar. Ñiy mettitlu mandat de dépôt yi ni mu gaawee. Ñiy wax ne ñoo bëgg a juge des libertés. C'est que kenn ku nekk wax na ay xalaatam. Ñu defar synthèse boobu. Andil ko président ne ko lii la askan bi bëgg ci justice. Ndax sa premier chantier justice la war a nekk. Président ne man li fi nekk nii yëpp nangu naa ko. Nañu commencé liggéey ci projet de loi yoo xam ne mooy jëmmal lii. Projet yooyu gars yi ñu ciy liggéey depuis ay weer. Maanaam ñun xaaruñu assemblée bii de. Depuis des mois.
Yéen a ngi liggéey di denc.
Sidi Alpha maa ngi koy rendre hommage, di ko nuyu, di ko ziar. Sidi Alpha Ndiaye, professeur Ndiaye. Mais jàmbaar la. Donc nit yi ñoom ñu ngi liggéey. Ñoom Moustapha Ka magistrat. Mais des gens travaillent inlassablement. Ak kenn ki nga xam ne dafa sonn ci Sénégal, te Sénégal yi ñu bëri xamuñu ko. Muy maire Nafi Ngom Keïta. Mais kooku elle est extraordinaire, Pape Maguette. Kooku liggéeyam temps am. Retraité na bu yàgg de. Waaye temps bi yëpp mu ngi koy passé ci Sénégal ak lépp luy jëmale kanam Sénégal. Moom ak ay yeneen naataangoom yi xam ne jarta tudd. Waaye nit yaa ngi sonn suba ngoon guddeeg bëccëg di liggéeyal Sénégal. Di war a génnee Sénégal situation bu nekk. Donc kon gëm naa ne assemblée bi dafa nar a am matière. Et dafa nar a liggéey ci li nga xam ne askan bi moom la ñuy xaar. Reddition des comptes bi nga wax nii nag, vraiment man Pape Maguette, pouvoir bi xam nga ni su nanguwul woon def reddition des comptes, man du ma ci bokk. Pour dire que dafa am ñun suñu àndandoo bu dëgër la bi nga xam ne dafa am lu ko laal. Munoo toog jël dëkk bi, foowee dëkk bi, di ko caaxaanee. Sàcc àllu réew mi, rey ay nit ñi ci ay maali foro. Ba pare bëgg toog di gundaan ndar ci biir réew mi, loolu mënul nekk. Abu li muy wax nii, man Pape Maguette bu nekk ministre de la justice tëj naa gars yi yàgg na, ñoom ñëpp tëj naa leen.
Mais dafa mel ni affaire yi gars yi Gars yi nañ affaire yi yeex na parce que am na ñuy ñu tàmbalee.
def ñàkk defam leen tëj. Waaw, xam nga Le président de la République dafa am li mu wax.
xam naa ñu daw nag moom. Daw sa réew moom.
Te li mu wax dafa jar a bàyyi xel. Dafa ne man tant que maa ngi jiite Sénégal, l'ordre politique ne supplantera jamais l'ordre juridique.
Maanaam du ma toog topp agenda politique di def ay affaires yi nga xam ne hors du droit. Lii gage la bi nga xam ne lii lu extraordinaire la, Pape Maguette. Maanaam lii, quelqu'un bu àndul ak moom sax, bokkul ak moom chapelle, bu ko déggee dafa war a gën a dalal xelam, xam ne alhamdulilah, dëkk bi ma nekk, kii moom narul privilégié partem sama kaw. Seetlu nga ni am na sax ñu bokk ci partem yi nga xam ne dañuy mettitu taxawaayam, ne non, saa yi dafa yéex.
Dafa yéex way.
Dafa yërëm gars yi, impliqué lu baax a baax ci parti bi, parce que dafa toog tëddaayu njaaxaanaay, tëddaay bi nga xam ne kilifa dana war tëddee. Donc c'est très normal mu yéex, parce que la justice dafa am son temps. Gars yi ñu doon ñi fi nekkoon di yàq dëkk bi, ñu doon wax ne le temps de la justice n'est pas le temps de la politique. Jamono bi ñuy jàpp ñu tëj kaso, ñu doon wax naan force restera à la loi. Ñoom ñii de tappalekat yi, yii yëpp ñoo ko doon wax si dëkk bi. Yii nag, wax dëgg Yàlla, Pape Maguette, ñu ngi ciy liggéey, ñi ko war a liggéey ñu ngi ciy liggéey. Aujourd'hui, à l'heure actuelle, président amul ay dossiers yu muy toog naan man defal ma lii wala jàppal ma kee. Sincèrement, loolu amul Sénégal.
Te amul jot googu daal.
Dafa amul temps boobu. Maanaam li ko yi ñu koy yan, sas ko ko di ko xaar ci moom, dafa dépassé lii nii ba tax amul
Ci profil bu laay ñëw léegi, moom la ñuy mujjee, moom lay mujjee ak yow. Maa gis sax keroog force restera boobu laa boobu ñuy wax. Ñu nga ciy bind lu xaw a reetaan lu te xaw a dëggu nag, parce que di ko wax te yow mi koy wax sax wàcce Parce que ba ñu seetee ñee war a bokk ak ñee war a am ay këyit ak yooyu, yow amuy këyit, déposé woo ci dara, yor sa entreprise di liggéey.
respecté woo loi, waaw.
Ñu dek xool ñi war a bokk bokkoo, ngay wër di am loo ciy wax. Loolu leneen la, xam naa ñu mandu ci rek.
Waaye loolu, Pape Maguette, non, man jàpp dama jàpp ni l'état sax doit sévir. Pape Maguette, du yoon nit ki toog di désinformer, teg ko ci tayeefam, maanaam di sos ak di wax dul dëgg pour kese doyadil ak tuutil deru état, gàkkal deru état. Maanaam lii Sénégal fii kese la amee ñu koy seetaan. Lii du yoon. Ay journal di def la une li nga xam ne li ngay wax yëpp du dëgg. Xam ngeen du dëgg, waaye yaa ngi koy bind parce que ci sa ginnaaw am na ay borom alal lay jox xaalis di la xam ne la bindal. Maanaam ñun on a une presse bi nga xam ne pas ñëpp nag heureusement, mais si am majoritairement ñi nga xam ne ay mercenaires lañu. Ñoom ay saay-saay ñi nga xam ne dëkk bi ñor leen te mosu leen ñor. Seen cob bi bopp kese leen ñor. Am seen ginnaaw nag ay sàcc yoo xam ne dañoo sàcc àllu réew mi ba pare toog bëgg taal réew mi. Di dama ne dëkk bu sérieux waruñu ko nangu. Dañoo war a jàpp sàcc yi, milliardaires yi, nangu seen xaalis yóbbu ko ci gafal réew mi. Ñooñu di fen di sosal état di ko bind ci gros titre. Bu leen jàpp leen kaso yi, nañ leen taxé fort. Man dama gëm ni la diffusion de fausses nouvelles mën jarul sax am ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu jàpp leen. Classe ñoom jàmb yeeg mooy tappalekat yooyu. Man dañoo mel ne dañoo bëgg ñu jàpp leen, yóbbu leen kaso.
Te jaru.
Ñun dugal kaso, ñu génn leen kaso, amal ñu njëriñ. Mais il faut savoir frapper là où ça fait mal. C'est dans le portefeuille.
Très bien.
Ku bind lu dëgg, ñu amende la, nangu lu mat 100 millions ci yow. Ba pare obligé la nga génnaat weddi sa ay fen. Suñ ko defee benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, du ma ne fen gi dina jeex de, waaye dina wàññeeku.
Waaw, en tout cas fen moom ci ko xam, ci ko am diine tuuti wala nga xam. Noo jàpp ne noonu la ñu war a doxalee, nu mu gën a gaawee teg ay réformes yu yees ngir soppi
Macha Allah, Pape Maguette, laaj ñaar laaj yi dafa am solo trop. Balaa ma ciy tàbbi sax, damay njëkk rebondir ci dëkk bi. Gars yi naan dëkk bi dafa jomaay. Dëkk bi dafa jomaay, lu baax la, mooy dëkk bi dafa tegu ci dëgg rek. Jomaay mooy jub, jubal, jubanti. Dëkk bi daa jomaay mooy dëkk bi mbir yaa ngi jaar yoon. Dafay am benn xissa bu ndaw, benn soxna soxloon benn garab, dem ci benn pharmacie fee ci Fass. Ba mu ñëwee bëgg kooku daf ko tàmm jaay. Mu ñëw ne ko dama bëggoon tel garab. Kooku ne ko yii temps yi léegi jomaay fi nekk, yii soo amul ordonnance bu la ko jox de. Nañ ci la comprendre nakate kon dëkk bi dafa jomaay la lay tekki.
Voilà, mu ngi noonu, mu nekkoon Cheikh Omar Diagne. En tout cas moom di ñëwaat rek ci Assemblée nationale bu bees bi, xel mu dal moom ca àndal, waaye yaakaar bi nga xam ni moom la daal di amee addu ci mafia bi nga xam ni moom la gis ci métier wala moom la gis ci milieu bi nga xam ni moom mooy milieu.